Mais Hadj Malick, am na sew-sew bu am foofu boo xam ne yow imaam yi xëy na yéen a ngi koy jàngal, waaye jar na bàyyi xel.
Waaw.
Moo di soo duggee ci jàkk di julli, dafa am ñaari yéene yu la war. Bari na demkatu jàkk boo amul julli.
Ñaari yéene yu la war ci julli gi.
Ñaari yéene yu la war.
Ban ak ban?
Da ngay yéene julli tusubaar, yéene maa ngi roy ci imaam.
Waaw. Ah.
Niyatu salaatul muayyanati wa niyatul iqtidaa bil imaam.
Yetul muq.
Da ngay gis ku ñëw jàkk ne allahu akbar, te yéenewul maa ngi roy ci imaam, bu sëlmalee amul julli.
Allahu. Seet. Ah, dafa am niyatu taabi'il imam.
Dafa waaw kay, da ngay yéene ne maa ngi yéene roy ci imaam. Ginnaaw bi nga yéene maa ngi yéene julli tusubaar wala maa ngi yéene julli tàkkusaan. Da ngay gis ñoo xam day ñëw sax duñu yéene sax maa ngi dañuy ñëw rek kàbbaar. Kon képp kuy roy da ngay yéene julli gi maa ngi koy julli, préciser nag tusubaar wala tàkkusaan, waaye maa ngi yéene roy ci imaam.
Allahu akbar.
Mais lépp yéene bi ci xol gi lay ci xol.
Ci xol bi lay ne, te yéene bi mu ngi dugg ci baynal alifi wal miimi
Mais man oustaz, man foofu yéene yi dama ci am problème.
war raa waaw.
Man yéene yi dama ci am problème. Parce que yéene boo ko doon définir mooy l'intention. Man je me dis que ne nit ki solee dàllam këram jëm jàkk ja, intention mooy julli. Léegi bu ko defulee ci le fait que tey nga génn sa kër ne maa ngi dem jàkk ja, nga ñëw dugg ci jàkk ji julli te waxoo, comme tu l'as dit, defoo yéene boobu. Donc est-ce que yéene bi la jëlee sa kër yóbbu la ci kii bi, est-ce que compté wul aussi?
Déedéet, konte wul.
Ok.
Looloo tax jàng fiq wuute ak ñàkk a jàng.
Dëgg la.
D'accord.
Boo demee ci téere bu ñu aada bu masli, Seydi Hadji Malick bi mu koy jàngale, jàngale na fa lu war a mat 10 yéene yoo xam ne booy dem jàkk sax danga ko war a yéene.
Waaw. Ok.
Yéene yow yaa ngi wax yéene dem jàkk, moo dana boobu doyul.
Waaw.
Dëgg la.
Ok.
Dafa am 10 yéene yooyu yéene. Bi ñuy ñëw vendredi bi ñëw, question yi ñuy dinañ ko indi, 10
Incha allah,
Insha allahu taala.
yéene yi ngay yéene.
incha allah.
Moo tax jàng baax. Kaay ma wax la benn secret. Bu dee ci masabu imam Malik, pour séentu weer, séentu weer, boo jëlee lu demee ni appareil
Waaw.
Waaw.
nga xool pour gis, ñi def axe astronomique xaw ma pour gis ko,
Astronomie.
Astronomie, waaw.
suñu gisee weer yi mën nañu woor. Bu dee masabu Malik wérul.
Ok.
Masabu imam Malik ay naan sa bët bi moo ci naan baax, bépp matériel boo jëfandikoo pour gis weer, masabu Malik wérul.
Parce que weer wi feeñ, ñi gis ne ñi ne gis nañu weer dimanche.
Waaw,
Astronome yeeg ñiy liggéey ci wàllu météo yëpp dañoo, ñoom ñëpp dañoo wax ne bët mënul gis weer wi.
mënu ko gis.
Donc foog nga jëfandikoo télescope yi pour nga daal koy gisi.
Télescope boobu nag, bu dee Malikee ñoom dañ ko dàq,
Waaw.
Dañ ko dàq.
D'accord.
bu dee Shafi'i yi nangu nañ ko. Moo tax boo gisee Màkka bu ñuy séentu weer dañuy teg seen appareil, seen masab may na leen ko, mooy masab Malik mayewu ko,
Ok. Waaw.
Te ñun Sénégal fii masal imaamu Malik la ñuy roy lu ci bari.
moom la ñuy jëfandikoo.
D'accord.
Kon loolu beneen sew-sew la.
Macha allah.
Léegi nag yéene googu ngay yéene ci julli, julli gu jot la, mais bu dee weeru koor première guddi gi rek ngay yéene weer wépp doy na.
Ah.
Mais entre parenthèse, balaa ma koy fàtte, xam nga daaw ne woon naa leen na ngeen jàngale tuuti ci imam Malik,
Waaw
Waaw.
mais mujjuñu ko def.
waaw,
Waaw.
Il faudra que ñu def quoi,
Ren dinañ def spécial imaamu Malik.
kooku promesse la, dinañ ci ñëw.
ñu def. Merci. Il faudra que ñu imam
Man kan mooy ala imam Malik ak fan la
Waaw.
Malik ak waaw, c'est
jëlee istimbaatu usulul fiqh maliki.
Kay, c'est très important.
important, c'est important ñu gën a xamale nit ñi imam Malik.
Waaw, yooyu dinañ ci waxtaan ak professeur Kébé, ñu indi ko pour ñu xam kan mooy imam Malik,
D'accord, d'accord.
Incha allahu taala.
parce que imam Malik mooy imaamu daaril hijrati.
Kay.
Macha allah.
Maa ngi lay wax na la yaayam 3 ans la ko ëmb.
Waaw, il paraît.
La ilaha.
Maa ngi lay wax na la bi muy judd dafa indiwaale 32 dents ba ñu weex taal.
Moom imaamu Malik.
Imam Malik. Maa ngi lay wax na la moo jàngal imam Shafi mi fi raw.
D'accord. Ok.
Maa ngi lay imam Shafi moo jàngal Hanbal bu ma juuma. Abu Hanifa dong, même Abu Hanifa ki ko jàngal ci mazhab Malik la génne. Maanaam Malik mooy imaamu daarul hijra, te yonent bi jujoon na ko ci hadis.
Mooy imam sallallahu alayhi wa sallam.
Du nit bu simple.
Allahu akbar. Déedéet.
D'accord, dinañ ci ñëwaat. Donc continuer ci question yéene bi.
Waaw, incha allah ñu ko ni léegi su ko defee yéene boobu day doy.
Seet.
Boo yéenee benn yoon rek ci benn guddi gi doy na. Ah, Alaaji Malik ba mu des leen. Su fekkee da nga feebar, dañ lay may nga dog.
Waaw.
Soo dellu see da ngay reprendre yéene bi.
Ah, yéen bi day ñëwaat.
Fan yi nga dog
Waaw.
Waaw.
da ngay reprendre.
D'accord.
Yow jigéen ji toog ci sa salon, woor nga 5 jours, sa règle ñëw, nga toog 5 jours règle bi dagg, soo ñëwaatee da nga reprendre li des.
Waaw.
Xaw ma xam nga li may wax de.
Te boo reprendre te benn yéene rek muy ba mu.
Benn yéene boobu rek moo lay lu dul da nga amaat lu la gàllankoor.
Ok. Macha allah.
Kon benn yéene boobu rek doy na Xaaj Malik weeru koor.
Doy na ci weeru koor gi yëpp.
Waaw.
Jërëjëf, tabarakallahu, wax ji leer na. Maanaam benn yéene bi ngay def démb ba nga naafilaa ba noppi mooy yóbbu weeru koor gi yëpp. Boo feebaree ci diggante bi, wala nga gis mbaax ci diggante bi, wala nga wasin ci diggante bi ba war a reprendre, da ngay yéenewaat muy eggali weeru koor gi.
Ba mu jeex da nga koy yéene mu yeggal weeru koor.
Jazakallahu xeyran Oustaz Alioune, jërëjëf. Oustaz Alioune, est-ce que am na kenn koo xamante ne bii ne mën na dog ci bëccëgu weeru koor te duñu am benn bàkkaar? Ndax am na ñoo xam ne, wala bu fekkee am na kan ak kan la, wala bu fekkee kenn la kan la?
Waaw. Cheikh El Hadji Malick, juróomi nit may nañ leen ñu dog ci bëccëgu weeru koor, añ ba suur, lekk ba naayis, te du ñu am benn bàkkaar.
Loolu mooy lan Oustaz Alioune yooyu?
Ni faaleen wala jengeen bu bëgg ceebu jën dank ba doyal te du am bàkkaar.
Waaw.
Juróomi nit.
Juróomi nit.
Kan ak kan ak kan la?
Bi ci njëkk mooy ki feebar.
Waaw.
Nit bu feebaree, may nañu ko mu dog lekk ba suur, bu wéree fay.
Waaw.
Attention, ñaari feebar a am. Bu dee feebar boo xam nag moom buy woor di dee ilal abad la, ilal abad. Docteur bi nag ko benn minute bis boo ko benn bis boo ko wooree ci sa bis sa dund bi dee nga. Waaw, kooku nu muy def? Kooku moom éternellement koor gu ñëw du woor. Waaye bis bu nit ñi woor ba woor bi jeex, day natt ñaari mudd mu jox ko ay miskin. Mudd yonent bi sallallahu mu natt mudd, ñu ne 1 kilo 500, ñu ne 2 kilos.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku la ñu may koo xam ne mën na dog ci bëccëgu. Fa man kaana minkum maridan, alquran nee na lu dul koo xam dafa feebar, ku ci feebar su boobaa may nañ ko.
Ah,
Kon kenn kàngo.
macha allah. Waaw,
Ñaareel ba mooy kuy tukki, te tukki bi mat 48 kilomètres muy un, te tukki ba farata lay doxi, du tukki mooy Yàlla.
48 kilomètres.
48 kilomètres.
Ok.
Valable na ba léegi.
Wala ah, loolu nag coow am na ci. Bu ma ci yegsee ak xale yi ci daara ji, dama naa leen nañ ko seetaan.
Waaw, parce que 48 kilomètres boo jumul bari ñi la de. Wala 50.
48 kilomètres ci jamonoy mag ña.
Waaw, boo rombee ay sëbi xotaan rek ah.
Waaw, balaa ngaa egg 50 rek.
Waaw, farsax yi ñu natt, boo ko nattee ci suñuy kilomètres, 48 kilomètres la.
Balaa nga egg 50, waaw.
Mais booba da ngay dox wala nga war fas wala mbaam.
Waaw.
Mais léegi da ngay toog ci sa oto climatisé,
Waaw.
Waaw.
diggante feeg 3 Tivaouane nga def ko 30 minutes.
Waaw.
Kooku bu boobaa duñ la ko permettre.
Déedéet.
Moo tax dafa am ahkaam yoo xam ne dafay kon tukki bi dafay dagan. Muy tukki boo xam ne dagan na ñu wàññi ca julli, di tukki boo xam ne defoo ko ngir mooy Yàlla. Su boobaa may nañu la yow moomu nga dog ci bëccëgu weeru koor, bu koor gi paasee nga fay.
D'accord.
Seydou, benn waaye ngi ci bëccëgu weeru koor da cee rey nit,
Naam.
Rey.
sëy ceeg soxnaam, añ ci ba suur, te bu dee am du am bàkkaar, day am yoon.
Rey nit.
Benn bëccëg daf cee rey nit, sëy ceeg soxnaam 10 heures,
Sëy ak soxnaam.
Waaw.
Añ ba suur.
midi mu rey nit, 2 heures mu añ, bëccëgu weeru koor.
Ci bëccëgu weeru koor.
Te bu dee day am yool, du am sax bàkkaar.
Chet.
Kooku kana?
Waaw, dooma laaj koo koy kan.
Kookoy kan?
Mooy imaam bi nga xam ne imaam la, ñu jël mbiru julli di teg ci loxoom.
Waaw.
Seydou, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Mu tukki tukki boo xam ne dagan na wàññi. Bi mu wàññee tukki ca dëkk booba, mu dem fekk fa soxnaam te yëgoowuñ. Soxna si gisoon règle. Bi mu gisee règle set ci bëccëg bi, soxna si dagan na mu sëy ak moom, parce que moom woorul, moom woorul, islam may neen kon sëy na ak soxnaam 10 heures.
Waaw.
Foofu rek ñu àtte fi nit ne dafa sëy ak jigéen joo xam ne lewu ko, te moom sangewu na, amoon na soxna. Nit bu amee soxna ba pare sëy ak jigéen ju ko lewul, sariya nee na nañ ko rey.
Nañ ko rey.
Déet waay.
Ñu ne kan mooy imaam bi ko mën a rey? Ñu ne gan gi imaam lay ko. Digalu Yàlla la def.
Waaw.
Xam nga boobu ñaar la. Soxnaam dugg ci waañ wi bi ñu sëy ba pare toggal ko añ, ñu añ. Rey na nit, sëy na ak soxnaam, ndekki na ba suur ci bëccëgu weeru foor am yoon.
Ndekki na. La ilaha.
La ilaha illa.
Leer na. Kon safar tukki kooku lañ may. Ñaareel bi mooy jigéen ju ëmb wala juy nàmpal.
Ñetteel bi.
Jigéen su ëmbee, ñetteel bi, su ko wóoree ne su ëmbee xale bu mu ëmb su wooree xale bi day loru, day dog, du añ, du woor, day añ. Wala xale bi muy nàmpal amul kenn ku mu fay mu nàmpalal ko, wala am na ku mu fay waaye xale bee nangul nomp ku dul yaayam, te bu yaayam woorul xale bi du am lu mu nàmp, dañ koy permettre mu dog.
Wépp.
Bu koor gi jeexee mu fay, waaye bëccëg bu mu woor day tibb benn mudd saraxe.
Saraxe ko.
Xanaa muy ñaar.
Waaw.
Muy ñett.
Ñetteel bi muy sëy mag mu màgget lool ba mënul dara, mu wóor ñu ne moom mënta woor, su wooree day dee, kooku day tëdd rek, bu añ jotee ñu toggal ko añ mu añ. Su añ gi paasee, su koor gi paasee, bëccëg bu ñu wooree mu natt benn mudd.
Mu natt mudd.
Ñeenteel, juróomeel bi mooy ku ñu forcé ci lislaam. Maanaam da nga dajeeg say noonu lislaam, ñu not la, forcé la na la boo dogul ñu rey la, bakkan kenn du ko jaay.
Ku ñu forcé. Déedéet.
Kon su boobaa laa ikraha fi diini, da ngay dog, bu koor gi paasee nga fay.
Macha allah.
Kon juróom ñii la ñu may, ñooy xam ne mën nañoo dog ci bëccëgu weeru koor su koor gi paasee te duñ am benn bàkkaar.
Macha Allah.
Kon leer na.
Jërëjëf.
Ma sërëxal ci benn laaj, dafa am ku may laaj léegi, nee na ma en parlant de ci mooy distance yi. Distance yi wax nañu bu dee koor 48 kilomètres. Ci jamono jooju léegi mën nañ ko discuter par rapport ak conditions yi léegi. Julli, kan moo war a wàññi julli, ci ban distance la ko war a wàññee?
Mooy distance bi ma la wax, même distance bi mooy daga na wàññi ci julli, même distance boobu.
Même distance bi la. Mooy d'accord, ça marche. Incha allah. Léegi bon, question bi man sax mën naa ko tontu, ah, kii question bi mu laaj bii moom man sax mën naa ko tontu.
Aha, de lu mu laaj noonu?
Parce que nee na ki nga xamante ne bu seeg soxnaam guddi gi bu ci sangoo mën na cee jëlee feebaru soj, maanaam moom bu sangoo guddi day soj.
Oui.
Est-ce que teggil nañ ko sangu bi ba bët set?
Ah, kooku question la de. Maanaam bu sangoo day soj.
Day feebar.
Waaw, bu fekkee ne bu sojee soj mi munu koo tee woor, day sangu. Bu fekkee bu sojee nag soj mi feebar ba du woor, day bàyyi ba bët set mu sangu, continuer
Day sangu. Waaw. Mu sangu.
Mu sangu.
wooram te kooram yàquwul.
D'accord.
Effectivement.
Bismillah, ñu dem.
D'accord.
Macha Allah.
Ayca, d'accord, El Hadj Malick.
Jërëjëf tabarakallahu Thierno Saïd ci question yi, waaye jërëjëf Oustaz Alioune.
Macha Allah.
Réponse yi leer na lool. Fa tabarakallahu, kon jël juróom ñooñu jàpp leen ni ñoo mën a dog seen koor ci bëccëgu weeru koor te dara du leen ci fekk.
Mu des.
Waaw.
Yàlla nañ Yàlla fayal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Alioune, kii dafa dañuy laaj ban wi at la Yàlla farataal weeru koor ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ko
Waaw,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla farataal ci moom, ñaata at la woor?
Lu jaral laaj.
Waaw,
Weeru koor ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay.
ñaareelu at ci gàddaay gi.
Di nga Seydi Malick njàngaleem dafa leer.
Nañ.
Cheikh Seydou.
Di nga yonent bi bu lay jàngal dundam dala koy daggal. Xam nga dala ne Yàlla nga ko yónni bi muy am 40 ans.
Waaw.
Ñu ne waaw Maodo. Mu ne bi ko Yàlla yónnee li diir bi mu toogaat Màkka gàddaay 13 ans la. Ñu ne waaw Maodo. Mu ne bi mu gàddaayee Màkka dem Madina 10 ans la dund génn àdduna. Da ngay jël 40 plus 13, 53, 50 plus 5, 5 plus 10 muy 63.
53.
Daf la xaajal dund yonent bi ci ñetti xaaj.
63.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nga dégg ne bi ko Yàlla yónnee Màkk, bi mu ko yónnee 40 ans la am, mais 40 ans yi mu def Màkk di woote, 12 ans la fa def julli wàcc. Mu def Isra wal Mi'raj. Ca déwén sa di 13e année wa jiima asrata amin fi xuraysa sawa.
Ça va munaadiyan.
Mu gàddaay dem Madine. Première année weeru koor wàccul. Deuxième année ba ca la weeru koor wàcc. Kon ñaareelu atu ca gàddaay ga la wàcc. Kon comme 10 ans la def Màkka, ca ñaareelu at ba kon yonent bi giiru dundam 9 ans rek la woor. Xaw ma leer na wala déet.
Nañ.
Leer nañ.
9 ans la woor. Li cool yi bari yëpp yonent bi 9 ans la woor.
Fa saama rasulullahi sallallahu alayhi wa
Kese.
Sallallahu
sallam tis'a
Salaay salaam
alayhi wa sallam.
ramadanat.
faqat. 9 weer dong la woor moom rasulillahi. Ña nga wàccee weeru koor ca Makka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Makka wàcc weeru koor wàccu fa. Makka julli moo fa wàcc. Weeru koor ma nga wàccee Médine. Bi yonent bi nekkee ci ñaareelu atam ca gàddaay ga, ca la woor, ca la commencé woor, woor benn at tegaat ci yeneen 8 at mu doon mu fekki benn bi mu ko farataal muy 9 weer sallallahu alayhi wa sallam wuy ji borom. Comme 9 ans la woor, ci ñaareel at ca gàddaay ga la weeru koor wàcc.
Macha allahu taala. Macha allahu taala. Jërëjëf Oustaz Ali, tabarakallahu, leer na. Bu mujj bi nag nga xam ne moom la ñuy tëjee fa tabarakallahu mooy sunna yi nga xamante ne bii ne mooy sunna yi weeru koor.
Waaw kay.
Ndax koor ni julli amee farata, amee ko sunna, amee ko ay makruhaat ak mubtilaat, noonu la ko koor amee. Ndax dafa am ay furudaat, ay sunna ak i mubtilaat ak makruhaat.
Waaw, sunnay
Bu dee am nay sunna, ñaar yan sunna la?
am nay sunna, boroom xam-xam yi wuute nañ ci, mais li gën a wóor ci li boroom xam-xam yi mooy sunnay koor 6 la.
Sunnay koor.
6 dong la. Bi ci njëkk mooy soo wooree nit di la provoqué, mbaa muy wut coow sa digganteeg yow, mbaa mu lay attaqué, yonent bi nee na bokk na ci li ñuy sunnaal ci koor nga ne ko inni saa'imun, man damaa woor. Mu ne bu la doon saaga sax bokk na ci xorma ci weeru koor ci sunna nga ne ko inni saa'imun ba dog jot, wala ba koor ba at ba weeru gi paase. Bu weeru koor paasee looy régler nga régler ko, bu fekkee sa oj nanguwul.
Ok.
Loolu sunna la.
Waaw, sunna la, sunna la de, nga bàyyi sa xel.
Santaane bi yonent bi la
Na leer.
Santaane yonent bi sunna la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa muy benn. Ñaareel ba moo di xëdd, xëdd sunna la.
Xëdd mel mi
Waaw, ku ko deful bàyyi nga sunna.
Waaw.
nañ ko wax ngañ bàyyi.
Da ngay gis kalaasu Alioune Diagne bu ñu xasee ba reer ba suur, naafi la tëdd nañ di nelaw balaa ñoo yeewu fajar ni ah man de duma xëdd di ko tiitaroo. Yonent moo ne tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatun.
Est-ce que
Dee leen xëdd. Ñu ne Rasulullah lu tax? Mu ne xëdd dafa am barke bu ci ne, dafay yokk barke ci sa koor.
Allahu
Kon kooku ci sunna yi la bokk. Ñetteel bi mooy nga yéex a xëdd. Léegi nag bu ñu la waxee yéex a xëdd, da nga may laaj ñaata minute la. Xam nga léeg-léeg da ngay gis kuñ ne yéex a xëdd mu bàyyi ba ñu naan asalaatu.
ñaata minute? Waaw.
Amoon nañ suñu mbokk daara bu nekkoon ci daara jëndi ko Cheikh Omar Diouf, bu jàkka Serigne Babacar Sy mooy mujj a salaatu zawiya Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Léegi bu zawiya Seydi Hadji Malick booba dañuy yéex a xëdd parce que maam Abdou mu ngi fi. Il faut ñu xaar ba ñu xëdd ci maam Abdou ba pare. Maam As Mbaye xam ne li may wax. Xëdd yi génn ci mbaaru maam Abdou ñu indi ko ñun ci la ñuy barkeelu. Fi ngay pareeg fi ñuy salaatu daanaka benn la. Léegi nag bu ñuy salaatu dañuy gaaw raxasu. Mais Cheikh Oumar moom bu ñuy salaatu danaan ah zawiya bi moo salaatu, mais zawiya sëñ Babacar salaatoo gul.
Moo mujj.
Man zawiya sëñ Babacar laa àndal.
Loolu dëgg de, bi mujj lay àndal.
Mais Oustaz Ali, est-ce que loolu am na ci droit?
Amu ci droit.
Aha.
Léegi taaxiru jour laa la wax nu mu war a toll.
Yonent bi ñu ko laajee lan mooy taaxiru suhur, yow mi jàngkata alquran di nga ko xam. Mu ne mooy distance boo xam ne mën nañ fi jàng 50 aaya alquran, salaatu da ko jot.
Mooy suratul mursalaat rek.
Waaw kay, fu ñu mën a jàng 50 suura aaya alquran ba mu jeex ñu salaatu, foofu la limite bi am yem. Waaye topp ko, topp ko, topp ko, dawal oto sax, dawa dawa daw ba yegg ci fërëw bi na ku xiig sax rafetu ci, bu fa fekkee police mu jàpp la.
Dëgg la.
Kon li ñu bëgg taaxiru zuhur, bul toppatoo ku mel ni maam Cécile Dieng, wala nga toppatoo ku mel ni ab Faaleen wala Alaaj Malick Dieng, topp ko, topp ko ba mu sës, kooku bokkul ci taaxiru zuhur.
Est-ce que
Ñaareel ba mooy taajilul fitri, gaaw a dog. Aha, waxuñ gaaw a dog rek jant bi lang rek nga ne ana tàndarma.
Mais oustaz, wa kulu washrabu xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswadi min alfajri.
Min al fajri.
Loolu lu muy tekki?
Voilà, nattale la.
Ah.
Nattale la, maanaam booba montre amul.
Waaw, parce que boobu tamit day indi confusion par rapport ak li nga wax léegi.
Confusion hatta ba yatabayyana lakum min al xaytil wëñ gu ñuul.
abyad aswadi min al
Wëñ gu ñuul boo taxawee ci guddi gi, nga xool ko ba mu wóor ne yow mi ko tiim lii lu ñuul la, lii lu weex la, su boobaa foofu la fajar gi yem. Mais boo ko nattee ak 50 aay yi day yem net. Yonent bi du waxantu. Lu mu wax rek day firi alquran.
Sallallahu alayhi wa
Mel ni faaleen bi dog jotoon, léegi bi xëdd jot, ñu ne ko ñu ngi salaatu, mu ne soxna si fayal lampe bi te wàccee rideau bi te tëj bunt bi. Ñu ne ah, mu ne ko génneel ma wëñ gi, mu génnee ko, mu ne ko ràññee nga bu weex bu xonq, mu ne ah, mu ne ko hatta yatabayyana lakum la wax. Comme xàmmee gu ma bu ñuul ak bu weex, bàyyi rek man may dog ba xëdd ba kanam. Kon diggante fi ñuy xëddee ak fi ñuy salaatu dafa war a nekk 50 aaya alquran yu ñu fa mën a dagg julli.
Te maa ngi ci biir
Mel ne wal mursalaati.
Wa comme
Mais nag 50 aaya tamit, Oustaz Ali, ki koy jàng day mel ne Abdul Basit wala day mel ne Xusari wala day mel ne Sudaysi?
Day mel ni yow, comme ni ngay jàngee. Doo ma laaj lu tax?
Lu tax?
Lépp lu alquran santaane noona lañ koy defee. Warattilil qur'ana Waxuñ ki koy jàng ki naa wa doy wala les ajama daakara ba ma wala xayr wala waxuñ loolu.
tartila.
Ki koy jàng njàng mu tey ta dal comme ni ñu koy tartile ba mat 50 aaya, distance boobu foofu la xëdd ya. Leer na. Kon boobu ci sunna yi la. Bi ci des bokk na ci sunna yi muy juróomeel bi, nga dogee lu tooy.
Nga dogee lu tooy.
Lu tooy. Yonent bi daan na dogee supp.
Tàndarma bu tooy. Ok.
Waaw, dogee lu tooy. Dañ koo laaj dog lu ci gën, mu ne li gën lu tooy, ñaareel ba mooy tàndarma. Yonent bi daan na toog ba mu yàgg, journée woor gi yëpp muy dogee tàndarma, 20 jours, 10 jours yu mujj yi muy dogee supp, wala bu tayee mu dogee 2 fan tàndarma, ginnaaw suba mu dogee supp. Lu tax? Parce que dañoo bëgg ngay dogee lu tooy. Soo ko am moo tax tàndarma bu tooy bi soo ko dogee am nga lu tooy bi, am nga yoolu tàndarma bi. Moo gën tàndarma bu wow bi. Kon dañoo bëgg booy dog nga dogee lu tooy wala nga dogee tàndarma.
Macha Allah.
Bu ñett bu juróomeel bi mooy sooy dog nga ñaan. Dafa am ñaan gu siiw gu ñëpp di dogee. Et pourtant yonent bi yemul woon ci boobu. Fii ñii fi toog yëpp boo ne koy dogloo daa allahumma laka sumtu wa bika wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu, bismillahi dog jot na. Ah, yonent bi yemul woon foofu.
Lu mu ci tegoon?
Ok baay, da ca daan teg ne allahumma laka sumtu wa bika amantu, bu jeexee mu ne ko zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabatil ajru insha Allah. Kon yow mi may déglu, ñaan gi fexe koo mokkal, moom la yonent bi daan dogee. Loolu dafa bokk ci sunna yi. Kon junne juróom benn yooyu.